Déedéet, tey mujj ñoo def séance bi parce que depuis samedi la ñu avisé suñu supérieurs yi, muy professeur di directeur, wax leen ni ki matériel de dialyse dafa manqué, amuñu ko. Mais depuis loolu amuñu retour. Am na ñu def ñu waroon dialyse démb, dialyse nañu, mais avec les moyens du bord. Mu nekk rein boo xamante ni rein bu ndaw la, muy rein 13 13, day mel ni rek ku am 10 ans ñu utiliser rein boobu defaral ko ko, alors que am na ñoo xamante ni ay mère lañu, waruñoo utiliser rein boobu. Bu ñu toogee ci machine bi di ci dialyse, day mel ni dialyse luñu, dañuy tëdd rek, machine bi di tourner rek, après ñu ñibbi.
Li nga le fait que nga raté séance bi du indi jafe-jafe?
Si, dina indi jafe-jafe parce que damay lekk, damay naan, te li may lekk di naan du génn, machine bi moo ko mën a génnee, muy rein boobu ñu manqué.
Alors tey bu ñu ñëwee ci situation bi exactement ba tax ngeen alerté, ndax mën nga ci dellusiwaat en terme de chiffre, ñaata ngeen, matériel bi naka la toll, ak i tamit depuis combien de temps ngeen di jànkonte ak jafe-jafe yu ni mel?
Bon, ñun Angaba on est 96 patients, muy groupe lundi ak groupe mardi. Donc matériel de dialyse yi ñuy soxla bëri na trop, parce que di nga branché premier branchement, deuxième branchement, yooyu yëpp da ngay soxla matériel de dialyse yi. Donc mu nekk loo xamante ne warul manqué, chaque mois war na mën a am, waruñu toog ba mu manqué ba patient yi di ko yëg, ñuy door a indi matériel yi. Loolu la ñuy xeex.
Loolu ngeen di xeex. Alors tey bu ñuy xool par exemple drame bi, ba quel niveau la egg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo les ñi soxla dialyse ñoom tey, ndax am na ci ñu nga xam ne ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan wala am ñu nga xam ne ñu ngi ci diggante dund ak dee? Mën nga ñu décrire situation bi ak maanaam li ngeen di dund actuellement ci métit métit?
Mënul ñàkk, parce que man mii di wax ak yéen sax damaa camouflé, sol samay verre, parce que lekk naa ba suur, naan naa ba màndi, tu vois. Donc loolu day feeñ ci sama yaram, damay néewi, parce que su ma néewee, parce que déchet bi moo bëri sama yaram. Donc risque la tamit, boo dialysulee day mel ni rek fosse bu fees nga débouché woo ko, donc day déborder. Donc noonu la fa demee, risque yi bëri na torop.
Manquement bi ban niveau la exactement ba nga xamante ni tey ngeen toll ci situation bu nekk bi?
Niveau bi, bon, niveau bi yéeg na parce que c'est pas une première. À chaque fois mu am loolu rek, ñu jéem a dëbb daaxal ni malade bu leen wax bàyyi leen mu sedd, dinañ indi matériel yi. C'est pas normal ñuy bàyyi ba muy manqué ba ñun ñuy xeex, ñoom ñuy door a indi matériel yi. Loolu la ñu war a lijjanti. Loolu la ñu war a lijjanti.
Am na le coût bu ñuy wax dialyse souvent. Ana ñu ngi lay masawu d'abord. Vraiment di ñaan Yàlla gën la may tan.
Amiin.
Bu ñuy wax dialyse souvent, xel yëpp day dem ci coût bi, li mu lay coûter en tant que malade. Fan ni ci toll? Amoon na effort yi ci defoon.